Njëkke première dame. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll. Ala riba saaku deret.
Yaa ngi dégg, Pape? Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ni koor gi dañ ne des na 2 jours, mu yónnee la suukaru koor, ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Mais dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee, soo deewee dootoo ko dégg. Maa ngi gërëm Macky Sall. Suñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiitu réew mi. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiital APR. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall. Léegi xam nañ ko. Maa ngi koy gërëm, di gërëm soxnaam, di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape, 30 Getzner du ay fo.
Ba tey joxoo ma ci sama wàll.
10 mètres mbasin 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñëw 50 000, muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko. Buñ la jàppalewul woon doo ko mën. Ñi nu koy defal defaluñ leen dara, seen mbaax lañ am rek di ñu ko defal. Bu ñu toogee fii dañ leen di gërëm. Yonent bi nee na man laa yaskuri.
Waaw, yow alors Modou Fall, yow laay tontu si fii, parce que nga ni carrément saa yi Marème Faye Sall daf laa woo jox la sukkur ko xam si ni ren ba déwén mën nga cee dund. Na sa oto boobu miir bu daanu ci kawam saa yi Macky Sall moo la ko jox. Oto boobu miir bu doon daanu sa kawam, daa war a bàyyi ba nga jël péage bi mu tàkk sa kaw ba jeex tàkk, ndax ñaq askan wi la. Ay direct yi baa doole la moom ngeen dajale foofu di leen ko jox, di leen ko neexale ustaas bi, di leen ko gere ngir ngeen di martaatu Macky Sall. Te Yàlla waroon leen a ñor ak Rasulullaay, mais defu leen ko de. Da ngeen di paas seen i mbasin ba mu jàgg, ngeen di wër bureau yi saa ñu fa alal réew mi di leen ko gere. Ousmane Noël Seck mi ngi ca Kaolack yor ay millions di ko séddale, naan 20 daara ak juróom, maanaam yor ay ndaw di joxe ay enveloppe, di def ay live, di joxe ay enveloppe. Farba Ngom moo nga ca Fuuta di joxe. Moustapha Diop moo nga ci Louga, maanaam ko alal réew mi di tasaare. Amadou Ba ak Matar Ba ñoo nga Dakar di tasaare ak Mame Boye Diao. Loolu lépp ñàkk askan wi. Cependant xale yaa ngi am bac, mënuñu am fu ñu jàng yi. Ay licenciés ñoo ngi fi nekk, ñu jàng ba am seen licence ñoo ngi fi nekk, amuñu fu ñu liggéey. Xale yi fi nekk ma mënuñu am formation bu ñu def. Hôpital yaa ngi tëj, hôpital yaa ngi souffrir. Te Sénégal ngi metti, nit ñaa ngi dee ak xiif, tali yi bon, dëkk yi amul courant, amuñu ndox. Cependant ñu fa alal réew mi dina ko gere. Président États-Unis amul alal ju may kenn, te États-Unis moo gën a riche, du may kenn oto. Président France bi mayewul oto, day fexe maanaam ba nit ñi am liggéey. Président Italie bi mënut a maye oto, day fexe ba askanam am liggéey. Yéen alal riba ngeen lekk, yéen ñu koy lekk ñëpp, vous êtes des imbéciles. Ngeen nekk ci télé sax jox leen micro, ngeen saaga ak Sénégalais yi naan karma ku mu naqaree demal ba Éthiopie. Cott ndeyam fenn demu fii nañu toog ci réew mi. Fii ak yéen a koy mën a war na di ko wax, askan wi di souffrir, ñu toog ci réew mi di ko fi wax ba Macky Sall li ñu abal, ñu tegaat fi keneen. Duñ sonn. Lan xeexe woon Abdoulaye Wade ba mu jóg fi, fexe Macky Sall yaakaar dana defar réew mi, defaru réew mi di ko xeex noonu ko ne di ko xeex. Yéen a dee leen def ku falu ngeen ànd ak moom saa di lekk alal réew mi. Su ngeen di def seen i journée gàmm, def seen i journée maanaam conférence, ñi fa ay enveloppe di leen jox ko, ay nag di leen jox ko, ay 4x4 di leen jox ko, ay essence di leen jox, ngeen tagg président yi fi nekk. Li ngeen di lekk lépp na leen kaay riba ngeen, te ëllëg ya nga xam bépp Sénégalais dañ leen poñe, ngeen wax maanaam carrément lu tax ngeen lekk xaalis bi, parce que alal askan wi la. Ñun demandé wuñ dara lu dul kaar saa di saa réew mi ñu teg ko ci yoon. Ku war a lekk lekk, ku war a naan naan, nit ñi am fu ñu dëkk, courant am, feebar faju, xale yi dem jàngi. Yow yaay kan? Xamu leen gàtt ba gàtt boole saay saay ku ci mokk saay juróomi juróomi xaddi saay nekk télé saay di fonto nit ñi, nekk ci télé bi di gaaral doomu aadama yi, di dàggasante ko tontu ak léebu doomu aadama ak léebu nit ñi, ndax alali àdduna. Ban mérite ngeen am maanaam ba Macky Sall war ko ab oto di la ko jox? Ban mérite nga war a am maanaam ci réew maanaam sax ba mën a fay saay foofu saa ab dund ren ba déwén di la ko jox naa la sukkur score? Est-ce que seen salaire mën na ko ñoom? Alal réew mi nañu lekk, ñaq baa doolee nañu fa di ko lekk, ngeen ni kenn ko fa ngeen nekk télé di ñu saaga. C'est waaye barke Alxuraan kay bu doon écran ma nekk nit ñi di ma seetaan, ma saaga sa ndey ba nga xam ne sax ñoo la gën a xam ne gën laa réew. Parce que télé boo ci nekk yëf réewoon da nga ak yëf xamadi ñoo la gën a yàq junni yoon. Suñ jàkkaarloo ñu ma saaga sa ndey ba ndar ñu fonto va te faire foutre. Yaa ngi nga àndal ñëpp seen coalition boobu.